Sang ba ca Madina Murata Kaab Luway Xaalib Fir Malik Nadar Kinaanata Xusaymata Mudrikata Ilyas Mudar Nisar Maat Adnaana yonti Yàlla Mamadu. Sang ba ca Madina Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu Rasulullahi. Mbooloo mi na ñëpp def ni nu màggal borom guddi gi mooy Rasulullahi. Moom la Seex Seydi Aji Malik naan talaahi ma xiftu tanisan ala xasamin sarwaahu ma damahu al asdaafu min tuwami. Kii la ñu baax ñëpp way ji ci Sénégal, mooy jàpp raw gi, mooy bëgg texe ge, mooy Rasulullahi, mooy borom ngàll yu rëy ca Madina yonen Seyduna Muhammad Rasulullahi, ku ko tuddee doom dem aljanna.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ya Rasulullahi, ya Habiballahi, Abdalaay ma ca gëlëm gaa yonen kabraay na maaraay na waramay ne kabraay na maaraay na. Yonen daleen daan woo ci diina lislaam nu bañ mu nax leen, daleen daan woo ci diina lislaam nu bañ. Déggal Seydi Barhama borom Medina Baay, Baay Ñas nee na seexal islaam, seexal islaam borom Medina Baay, na ñëpp def ni nu màggal seexal islaam. Baay Ñas ma ngay way Seyduna Muhammad, waayam jaa ko feelu naan ko taxawal tey ji danaa la ko wayal. Nee na ko alfu salaati maa salaami alal abibi seydil kiyaali hamdan li rabbi ala liqaa'i afaraqaati min sil awaani. Bàyyi nee na badrul buduuri Seyduna Muhammad mooy jantu jant yi, badrul buduuri mooy bahrul buhuuri, mooy faydul fuyuudi wal xatmu saani. Bàyyi nee na Seydina Muhammad mooy aqiitu fardan duitu abdan rahman wa latban taaju tijaani, mooy abdul ilaahi, mooy xalilulaahi, mooy xabibulaahi, mooy maktuumu saani. Sang ba ca Madina Baay Ñas waayam jaway na Rasulullaahi nee na mooy samsu sumuusi, mooy jantu jant yi. Seyduna Muhammad moo gën a leer jant, Seyduna Muhammad jëmmam jaa gën a leer bëccëg. Moom Rasulillahi bu ma saana jàkkaarloog yow, moom Rasulillahi daawul muuñ wala muuñam da ko daan yamale. Iza takallama xarajat nuuru min bayni sanaya. Ñun ñooy xaqataay ba suñuy bañ di feeñ, waaye Mustafa woo bu masaana jàkkaarloog yow daawul reetaan, ndax bu reetaane diggante bañ ya ca kaw Yàlla ko ca defal sàkkara Yàlla boo xam ni doo gis bu Mustafa reetaane doo gis dara ndax rafet ga. Moo tax borom téere ba nee na iza takallama xaraja nuuru min bayni sanaya. Moom Seydina Muhammad moo gën ñuy gën ñëwoon gën ñuy bëgg a ñëw. Abdallahi ma ca gelem ga Abdul Muttalib Abdul Manaaf yow sawaaji xusay kilaab murata kaabe njol ma kaya jaraway rasulallahi.
Plateau commencé dina maa ngi ñaan ku bëgg
Sa kër boo nee sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla fajal la sa aajo.
Lam tazal fi damairi kawni tuxtaaru.
Bokkum duggati dañ ci wéeru ngëneel, waaye neexul ba neex, waaye sopp Rasulullah mooy jàpp raw gi.
Lam tazal fi damairi kawni tuxtaaru.
Xadi colonel doy na ci garanti nga am doom bu góor tuddee ko Rasulullah.
Lam tazal fi damairi.
Kaw ni tuxtaaru.
Nabee garanti maxtulita xubbi fi xalbi ahadin ila wa harrama allahu jasaduhu min annaar.
Lakal umaat wala baaw.
Bokkum yonent bi nee na bépp jëmm bu taxaw nga jël ci xol ba lu tal ni pépp suuf boo xam ne maa ca moom cofel yaram bu ëmb xol boobu araam na safara.
Mamadad.
La ilaha illallah.
Mamadat, mamadat, mamadat. Grand Plateau def leen nii nu magal Seydina Muhammad, borom guddi gaangoog, borom guddi gaangoog, borom guddi gaangoog, ki gën ci jaam ñi, ki man ci jaam ñi, moo raw ci jaam ñi. Abdoulaye
تنام عينا النبي الله سيدنا وقلبه الدور ما ذاق المنام وما ذباب عليه واق ابدا وتزدري الارض ما من نحويات سيان من كان من خلف النبي ومن امامه
Muhammadu Rasulullah mamadat.
Xanaa xamoo ni bokkum li gën a doy waar, Yàlla nee na bu jigéen ëmbee maa ngi xool doom ji lan la war a doon.
Gaañi wax leen mamadat.
Xoolal sunu digganteeg yonent bi, ñaata siècle moo fi dox bi ngay gane àdduna gisoo ku gis Rasulullah.
Sang ba ca Madina mamadat.
Yàlla nee na soxna si ëmb 9 weer may xool ngay jënd ordonnance.
Sang ba ca Madina mamadat.
Bés jot mu tëdd ci kaw taabal ji war a matu war a am doom ju góor.
Ya Rasulullahi mamadat.
Mbokki ndey yi taxaw nañu, mbokku baay yi taxaw nañu, xarit yi taxaw nañu, amul koo ñàkk nga war ko tuddee sa doom.
Fatrati min rusul ilah.
Yàlla nee na ma lay déglu bisu tudd bi ñu indi doom ji.
Basara qawma bika al anbiya.
Sa wàllu baay toog, sa wàllu yaay toog, xarit toog.
Tatabaha.
Ñu liir bi jox imam ni ko dañu koy tudd.
Tatabaha.
Imam bi téye xale bi noddu nopp ndeyjoor.
Tatabaha.
Rasulullah nee na ñu jël li xam nopp
Sang ba ca Madina tatabaha.
Ñuy xaar kan la ñu koy tuddee, nga ni doom ji tuddee naa ko ku ma musut a gis, gisuma ku ko gis, yaakaar laa am ci moom, cofeel laa am ci moom. Dégg naa Makkatal Mukarrama la ganee àdduna, yëg naa ne mi ngi Madinatu Munawwara. Mboolem lu doomu aadama di daj ci coono daj na ko, waaye baale na ko ngir jëmmam, ngir mbaaxam. Lu doomu aadama yi am ci teraanga njool Màkka nëbb na ko. Na fi nga jël sa doom ni sa borom kër nañ ko tuddee xayrul waraa gën ji mbindeef, jël doom ji tuddee Rasulaay. Nabi nii tuddee gi nga ma tuddee doom, sa wàllu baay garanti naa lan 40 personnes ba 70 dañuy dem aljana. Wàllu ko jigéen ki jur xale bi garanti naa ko 40 ba 70 dañuy dem aljana ci yow mi jël sa doom tuddee Rasulullah.
Tatabaha.
Ngay puukarewu.
Bika usuri wa tasma'u.
Xam nga lu gën a neex, Fatou Abdou? Xam nga lu gën a neex li altine doon wax Yàlla, nan ko Yàlla man la altine xàmmee ma, bu ma sañoon bisu tey bii njool Màkk nga ne àdduna. Talaata ñëw ci Yàlla ni ko dama lay ñaan, bu ma sañoon nga may ma man talaata na bi gane àdduna. Àllarba ma wax loolu Yàlla, alxames wax loolu Yàlla, aljuma wax loolu Yàlla, samedi wax loolu Yàlla, dimanche wax loolu Yàlla, seddaay wax loolu Yàlla, tàngoor wax loolu Yàlla, mboolem njanaaw yi Yàlla bind, njanaaw bu nekk yaa ngi ñëw ci Yàlla. Ñoom xar wax nañ ko ko, ñoom xar wax nañ ko ko, kenn ku ne yaa ngi naan Yàlla yaa séddee njool Màkka Amina yaayam, waaye jox ñu ko ñun mala yi ñu nàmpal ko. Wa nazaati mu ngay xëccoo atuyuuru picc yi kaza wuxuusun ak njaay àll yi li xannaanin ngir nàmpal yonent bi, yakunu radil xaridal xatiini. Ku nàmpal yonent bi Yàlla du gëcc ci yow, waaye Yàllay wax ak ñoom naan leen lisaanul xadri xad naa daa jihaaran bi yëpp sat xalimatuna bi duuni. Xam nga nabi kañ la gane àdduna? Yàlla nee na diggante dimanche ak altine. Xam nga fajar kenn moomu ko, fajar mënoo wax bëccëg la, mënoo wax guddi la. Yàlla nee na ci heure boobu ci la yonent Yàlla Muhammad gane àdduna. Nabi gane àdduna, gane ak àdduna goo xam ne dañ koy waxtaane ba yowmal xiyaam. Gane ak àdduna gi du xeewi ngir ni mu ganee àdduna doomu aadama ganewul àdduna noonu.
Tataba tataba gaañi ne leen tataba Mamadou Lamine.
Del pus may jàkkaarloo buukum buukum, da ngaa mus a gis xale boo xam ne écho guñ ko mu ne ci biiru yaayam ni yaayam faral maa ngi ñëw.
Tatabaha Mamadou Lamine.
Bi 4 heures du matin di jot jëm 5 heures du matin, mu ngi ci biiru yaayam, ganeegul àdduna de njool màkk, mais dafay wax ak yaayam ni ko yaay parel damaa war a ñëw léegi à 5 heures du matin.
Bika usuri wa tasmaho.
Xam nga lu neex, yaay bu may ñëw damay du ma jaar fi nit ñi di jaar, loolu rek doy na teraanga. Yaayam ni ko fooy jaar? Mu ne ko yaay sa jumbox bi laay jaar génn, tànku ndeyjoor laay génn teg ci tànku càmmiñ. Waaye yaay attention nag, bu ma génnee ba ci oom yi dootoo ma gisati. Amul benn téere bu la mës a wax ni diw mii mës naa sang yonent bi. Dégg nga ñu ne Màkka la juddoo, dégg nga ñu ne Xalimatu Saadiya moo ko nàmpal, waaye mosoo dégg ku mës a sang yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bindul benn mbindeef bu jàkkaarloog li ko déparé ci ay oomu njool Màkka ba ci jumboxam. Xalimatu Saadiya nee na ba ma ko yaayam joxee mu ne sama kër ma yor ko, daan naa ko gis muy dox moo xale yi am 2 ans 3 ans, li xale yi def da koy dem mooy.
Dem wax ak xale yi, tooñante ak ñoom. Daan na tilim nag léeg-léeg. Xalima nee na bu duggee ci biir kër gi, damay dem rootal ko ndox, jël ndox mi, jël lu ma ko laxasee pour dugg ci néeg bi, ni ko Moustapha kaay changé. Waaye nee na bu ma duggee ci néeg bi mu dugg, du ma ko fa fekk. Damay xool ndeyjoor, du ma ko gis, ma xool càmmoñ, du ma ko gis. May daw di dugg néegu sarale bi, déggu ko muy wax ci beneen néeg. Bu ma ñëwee, damay gis mu solaat yére yu bees. Nee ma xoolaat tànk yi mu set wecc. Waaye li ma yéem ci moom mooy buy wax, damay dégg muy wax beneen làkk boo xam ne man dégguma ko, mel ni kuy wax alavoir di wax ak ñi ci kaw. Ndekete Yàlla moo organisé njool Màkka, saa yu tilimee am na ñu koy sang ñu bokkul ak doomu aadama yi.
Bika usi wa tasma Mamadou Lamine.
Yàlla ni ko dinaa la teral teraanga boo xam ni benn garaat laa lay jox, yow rek yaa koy am ci yonent yi.
Bika aliya wa bada aliya.
Mooy baatu sallallahu alayhi wa sallam. Adama moo la fi jiitu waaye amu ko.
Wa bada lil wujudi minka karimun.
Adama saa yuñ ko tuddee dañu ciy teg alayhi salaatu wa salaamu.
Min karimil abawul kurab maaw.
Yonent bi Moussa moo la fi jiitu waaye du ma ko wax sallallahu alayhi wa sallam.
Nasabun taxsabul ula bil ula.
Saa yoo tuddee Moussa da nga ciy teg alayhi salaatu wa salaamu.
Xaladat nujum al jawzaaw.
Yonent yi fi jaar ba ci Isa, chrétiens yi di ko tuddee Jésus Christ, bi mu demee ba mission jeex, dafa ne ay na yéwén wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmed. Am na beneen yonent buy ñëw ci sama ginnaaw. Jaaykatu parfum bu ngeen dendee yéen ñaar, xeetu parfum bu mu xeeñ dala ciy xeeñal. Li Isa mujjee ñëw moo waral ñu naan Isa 24 décembre, 31 décembre, ngir li mu jegee Rasulaay. Nabi ku ko gën a jege yaa ëpp sens ci moom. Mosoo dégg feetu maam Adama, te lu Yàlla bind nag mooy sunu maam. Mosoo dégg feetu maam Hawa, mosoo dégg feetu Moussa, mosoo dégg feetu Haruna, mosoo dégg feetu Daouda. Waaye li tax ngay dégg 24 décembre, di dégg 31 décembre, li Isa mujjee ñëw déclaré njool Màkka ni sama waajaa ngay ñëw. Mamadat fatratun mina rusli illa an basharat xawmaha bikal anbiya.
Loolu la bàyyi Cheikh Abdou Khadir wax ni ko dami wali wa awlaadi fi daawulo Mamadou Lamine.
Maa ngi Waaye ak bëgg njool Màkka, bàyyi basak baara doonay Cheikh Mbacke, góor gi tawloo Moustapha Catloo Murtada, bàyyi Serigne Fallou borom sahibal kumala.
Dami wali wa awlaadi fi daawulo.
Bokkum doy na ci teraanga. Boo bindoon lettre bind ci Xaadimu Rasul, Anas moo daan liggéeyal yonent bi diggante Makka ak Medinatul Munawwara. Waaye boo bindoon Xaadimu Rasul, ku for lettre bi, dëkk boo ko mënti foree, bàyyi Serigne Fallou nga koy indil Tuuba.
Adan xadima loo muskaana li sanada.
Deuxième heure laa lay wax Seexul Xadim li mu wax njool Màkka. Ay ca xadi doxalal balaa muy guddi.
Defe naa xol yëpp tooy na.